Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi safo tey baaxoo di ànd ak la chaîne leader Delta 221. Tey ñu ngi toog ak Ñàkk Caaxaan, le chroniqueur. Tey ñu fas yéene waxtaanee ci làmb, combat bi dox ci diggante Franc ak ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Ñàkk Caaxaan, maa ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku Delta 221.
Waaw Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare bu wér, di nuyu équipe bu Delta 221, di nuyu sa grand cadreur bu mag bi nga àndal, di ko ziare bu wér a wér a wér, di nuyu mbokki internet yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fii ci Delta 221, di leen wax ne leen nag fii la chaîne bu mag baa ngi noonu, da leen aimé, di abonné, di partager mu gën a yaatu.
Comme ni ma ko waxee, di leen aimé tey partager, di abonné ndax mu gën a yaatu. Ñàkk Caaxaan, tey ñu fas yéene waxtaanee ci làmb ci diggante ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène ak Franc, ñëpp di coow boobale combat.
Waaw, Eumeu Sène Franc de combat bu jaadu la. Wax dëgg Yàlla, loolu moom làmb da leen a boole, amatul lenn loo xamante ne bii kenn mën na koo teggi sa morom, ndax làmb da leen a boole. Déglu naa ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne nga wax indi ay argument ba Eumeu Sène tudd xale yi mu war a bëreel yëpp, may leen chance, mais boolewu ci Franc. Mais Franc moom, Eumeu Sène waru koo may chance. Waaw, boo gisee Eumeu Sène li mu wax, ànd naa ci ak moom, xale yi mi may chance, boolewu ci Franc. Mais Franc, Eumeu Sène waru koo may chance, du ko may chance.
Lan moo tax du ko may chance?
Non, Franc dafa jot pour mu bëre ak Eumeu Sène, ñaanu ko chance. Làmb da leen a boole. Foofu chance amu fa. Franc dafa prouvé pour bëre ak Eumeu Sène, loolu mayante chance amu fa. Man li Eumeu Sène wax ànd naa ci, Franc li mu réagir ànd naa ci. Du chance de Franc ñaanu chance Eumeu Sène. Làmb da leen a boole, ñu war a bëre. Eumeu Sène bu bëriwut ak Franc da koo ragal, loolu mooy coow li.
Kon force la këkk mu bëre ak moom.
Non, force. Promoteur yi taxaw nañ bëgg ko. Franc bëgg na ko, Eumeu Sène bu ko bëggul da koo ragal. Amul keneen ku muy bëreel combat jànq bu mooy Franc.
Mais est-ce que desul ay boy yi nga xamante ne ni tey ñoom ñoo des laata rek muy bëreek Eumeu Sène?
Kan?
Franc, est-ce que desewul ay boy yu mu war a bëre?
Non, ban booy, ban booy?
Xoolal, dégg nañ bëri ki dem moo Ndiaye Doudou Sané ba mu mujjee daan, nee na moom mooy barrage yu ki nga xamante ni moom di Eumeu Sène.
Non, Eumeu Sène mën na wax de Doudou Sané mooy barrage am, mais ba tey mook Franc, Doudou Sané ak.
Non, Doudou Sané loolu.
Waaw, nangu naa, mais dama ne Franc ak Doudou Sané bokkuguñ catégorie ci làmb. Dajee nañ ba pat ay yoon, ñu ngi ci arène bi di bëre, mais maanaam bokkuguñ catégorie bu ñuy bëree.
Doudou Sané ak claf bi mu jógee.
Non, xam naa. Génn ci Waaw, génn ci claf bi am 9 points.
Claf bi mu nekk ba léegi sax.
Daan na fa ñetti mbër, mais dama ne la Doudou Sané ak Franc du combat jamono jii. Franc ak Eumeu Sène mooy combat bi sa waay. Nañ ko wax. Amul luñ ci wëri wëri wala laaxal-laaxal. Eumeu Sène mayut Franc chance. Du may chance de.
Mais am na benn boy bu dëkk Géejawaay, ñaari boy sax.
Muy kan?
Alioune Seye ak Sa Thiès.
Waaw, loolu combat la. Alioune Seye Franc combat du ko dàq. Franc Sa Thiès combat du ko dàq, ñoom ay naataango lañ. Mais ci maye chance gi laa wax wàllu Eumeu Sène, gars yi critiqué na Eumeu Sène may chance gi mu wax ak Franc ak yooyu, mais loolu dama cee ànd. Xaw ma nag man fi ma gisee la gars yu bëri gisee mu déet. Eumeu Sène mayut Franc chance, bu bëree mook Franc tamit du ko mayut ko chance, ndax fi mu jaar la Franc jaar. Boo xool ci seen palmarès ñoom ñaar, mën naa ne Franc moo gën a riche palmarès Eumeu Sène.
Moom Franc.
Moom Franc.
Lu tax nga wax loolu?
Au niveau international tey Franc dafa jël ay médailles, nekk champion d'Afrique par équipe ak par individuel. Eumeu Sène ba mu demee champion d'Afrique par équipe la gagné, mais individuel gagné wut champion d'Afrique. Médaille boobu Franc da koo yor indaale ko Sénégal, muy champion d'Afrique moom Franc. Kon tey bu lamb tey di wax palmarès au niveau international, mën nga ne Franc moom moo sut Eumeu Sène foofu. Man li ma jàngat loolu la. Franc nekk na champion d'Afrique te Eumeu Sène nekkul champion d'Afrique par individuel. Kon Eumeu Sène amul chance bu muy may Franc. Franc dafa jot pour mu bëree ak moom, mooy ñaanu ko chance. Dañoo war a bëree bëree, dañoo war a bëree, nañ bëree.
Kon da nga jàpp ne Eumeu Sène nekkul champion d'Afrique?
Non, déggoo fi may waxee, par individuel jëlu ko, ndax ñun fi la ñu fekk. Yàgg na yàggul, ndax yàgg nañoo suivre làmb depuis ba ñu nekkee xale ba léegi. Ñu ngi ci làmb ji, léegi lañ ci génn ci écran yi, nit ñi dañuy gis. Mais ñun ay mbër lañu woon, dañ doon bëree, bëri nañ ba pat ba sonn, àll bu ne def nañ ko, dëkk séeréer yi fu ne dem nañ fa. Mbër mu fi takk ngemb fii xam nañ ko. Depuis ca Maama Lamine ba léegi, avant Maama Lamine sax laa wax, séeréer ba léegi ñu ngi topp mbër yi di bëri, dem ci àll bi fu ne dem nañ fa. Eumeu Sène ak Yaxya Diop Yékini dem nañ nekk champion d'Afrique, mais par équipe la. Yékini moo jël individuel, mais Eumeu Sène moom jëlu ko par catégorie.
Ok.
Te Franc bi mu demee dafa jël individuel, jël champion d'Afrique par équipe, médaille d'Afrique par individuel. Boo demee ci Franc mu wan la ko, mais Eumeu Sène du la ko wan. Foofu laay waxee.
Ok, ba tey ñu waxtaan ci diggante Franc ak Eumeu Sène. Ah, mu ne mook Eumeu Sène li leen boole ak ci làmb la ak ci palmarès, maanaam que ni tey moom moo indi Modou Lo ñaari yoon mu daan Eumeu Sène, benn bi mu dóor ko mu daanu ci Franc ni mu ko waxee, beneen bi ñu boot waa Pikine indi leen, Franc daan leen, maanaam que ne 200% bi Pikine amoon moo ko tas.
Non, waaw, non, Franc li mu wax lépp moom, wax dëgg fa Yàlla, man lamb laay décortiquer, man faruma, damay analyser lamb. Modou Lo bi muy bëreeg Eumeu Sène, Franc la àndal seen premier combat ba. Eumeu Sène dajeeg Modou Lo, Modou Lo dóor ko mu daanu. Loolu ñëpp suñ loolu ñëpp fekk nañu fi bala ca xew xew am na loo xam ne sax jërul nettali. Kon de am na ay yu bëri yoo xamante ne mi xew na ci ginnaaw combat boobu. Yaa ngi dégg, diwoo ma jaay, diw jaay ma, ba Eumeu Sène am ñu bëri ñoo xam ne ci la jotee ak ñoom, te làmb la woon daal. Deuxième combat bi ñuy bëree waat deuxième.
Ay wax ku si mel ni Jordan.
Waaw, non, ma déggoo li ma la wax, dana li ci xew xew ci lu bari. Lu Jordan kese lu bari. Deuxième combat bi, Franc àndaat ak Modou Lo ñëw. Modou Lo, non, premier combat bi ci la ko Modou Lo firi Franc. Deuxième combat bi ci la ko Modou Lo dóor mu daanu. Comprendre nga? Deuxième combat bi ci la ko Modou Lo dóor mu daanu. Seen premier combat bi ci la ko Modou Lo firi Franc noonu.
Firi Falap.
Firi Falap boobu ngay gis noonu. Ci la ko defee, ci la ko defee.
Daal koy tegal
Daal di koy tegal sees jël bu rëy. Loolu yëpp Franc mu ngi ci gannaaw Modou Lo, lënkoo ak moom di ànd ak moom. Te Franc ak Modou Lo boo leen doon seetaan seen contact ñoom ñaar, di xool Franc di gis Modou Lo, di nga xam ne Franc dafa liggéey. Xale la, mu ngi ci yoonu làmb, nañ ko jox gaa yi ñu bëreeg moom. Man waxuma Eumeu Sène na ko may chance de, man loolu laay bañ. May chance gi laay bañ. Bu ñu bëree ñoom ñaar, mayu ko chance, dañoo war a bëre bëre.
War a bëreeg moom.
War a bëreeg moom. Tax Franc boo gisee barki dem boo ñaar ci roi des arènes la jógee, nan la daanee Bombardier?
Ci bëre.
Eumeu Sène nan la daanee Bombardier? Franc dafa daan Bombardier ñaari jël ci benn tàkkusaan. Da koo fàq mu rëpp, mu wëlbati gàng ko. Loo xamante ni Bombardier ca Yaxya Joob Yékini lañ ko gëj a def.
Jaaxaan.
Moom Franc moo ko def.
Daanu ba jaaxaan.
Eumeu Sène nan la def Bombardier?
Quatre appuis.
Waaw, jeex na. Ci moom la jëlee roi des arènes Eumeu Sène. Ci Bombardier la jëlee roi des arènes par quatre appuis. Franc ñëw daan Bombardier ak la manière. Kon kooku moom waru koo ñaan sens.
Kon da nga jàpp ne da ko ragal daal.
Non, Eumeu Sène bu bëriwul rek Franc da ko ragal. Sa waay, wax ji nañ ko wax, amul lu ñuy dem di làq-làqal wala lu ñuy dib dibal di kii. Eumeu Sène Franc jamono ji mooy combat bi. Mooy combat bi, promoteur yi soxla nañ ko. Eumeu Sène bu dee bëgg naa bëri na bëri. Comme la ma waxoon ci Modou Lo Tapha Tine laay waxaat rek. Modou Lo bi muy wër wëral Tapha Tine laa leen, Modou Lo su bëriwut ak Tapha Tine da koo ragal. Wiiri wiiri na ba jël combat boo xam ne kenn xamul lan la. Kon Eumeu Sène na bëre ak Franc, du may sens de combat, làmb leen boole. Franc li mu wax dëgg la, ñaanu ko sens, làmb moo leen boole, nañ bëre mu jeex tàkk, que le meilleur gagne.
Comme ni ñuy gisee à chaque fois Franc ak ni muy laajee Eumeu Sène, est-ce que du fougue de jeunesse bi moo ko yóbbaale wala supporter rek yooyu noonu?
Non, du mbër la. Xam nga mbër tey ji yow sa waay, mbër dafa am foo xamante ne bii boo fa tolloo sa yaram day laaj. Li yaramam laaj mooy mu bëreeg Eumeu Sène. Gis na Eumeu Sène moom mu ngi fi, Eumeu Sène nee na jeexalagut. Daan na barki de moo Njaay Sa Thiès mi nga xamante ni bi mook Franc dañ ko doon dox avant Sa Thiès di jël Eumeu Sène. Sa Thiès jël na Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Kon kay léegi Franc daan na Bombardier te B52 moo leen boole ñoom ñaar. Loolu amul ay ma dem te ñëw, Bombardier moo leen boole. Fekkoon ne Sa Thiès dafa daan Eumeu Sène, konoon Franc du laaj Eumeu Sène, Sa Thiès lay laaj. Mais li nga Eumeu Sène daan Sa Thiès moo tax Franc taxaw ne Sa Thiès Eumeu Sène na ñëw ñu bëri ñoom ñaar, te loolu mooy combat bi.
Kon adversaire potentiel bu Eumeu Sène instant bi?
Franc la, du kenn ku dul Franc.
Kon du yoon muy bëre keneen ku dul Franc.
Non, gisuma keneen ku muy bëreel ku dul Franc. Eumeu Sène kan la fi war a bëreel ku dul Franc léegi? Guddi yi kanaa doo dem day am na yeneen mbër yi mu war a bëreel, mais loolu du combat safewut. Eumeu Sène Franc mooy combat bu safee bi.
Mooy combat choc bi.
Mooy combat choc.
Mooy exclusivité bi.
Mooy combat boo xamante ne bii maanaam ku ko décroché am ko combat. Te gis naa Franc soq na meloon lu ko raw lay stade bi di mel Franc ak Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène dafa daroon soq indi ko, Franc daan ko fa jël bu rëy. Eumeu Sène loolu rek war na ko motiver pour mu jëlal booy bi revanche.
Mais ban yaakaar nga am ci Franc bi nga xamante ne nii à chaque fois buy ñëw day indaale phénomène, maanaam que ni saa buy ñëw dañ naan xale baa ngi ñëw, comme ni mu defoon contre mook Sokh, ñëw indaale deux xoolal 200% Pikine bi, waa Pikine yëpp dajaloo mu ñëw ñu daan leen.
Waaw, non, Franc mbër la.
Franc moom sa waay lu waay waxadi waxadi xam ne mbër la, mbër la. Maanaam man su ma amee lenn loo xamante ni bii danaa koy conseillé ci Franc mooy maanaam mu wàññi tempérament am tuuti. Tempérament bi mooy lan? Mooy ni muy waxee na ko xaw a wàññi tuuti rek. Mbër ne fi mu jaar noonu, loolu mooy mbër, rôle mbër loolu la. Mbër da ngay dëggal sa bopp, gëm sa bopp, bañ a gëm keneen. Moom loolu la def. Franc dafa gëm boppam. Boo déggee mu ne ñaanul sens Eumeu Sène, loolu la, dafa gëm boppam, xam na ne làmb leen war a boole te làmb dana leen boole, te Eumeu Sène dafa nekk ci yoonu dem. Booy bi moo ko mën a may xaalis, moom moo mën a may booy bi xaalis.
Est-ce que gëm nga un jour viendra Franc rek na roi des arènes Franc?
Aw ma lu ma ci laam-laamee wax dëgg Yàlla, mais am non am na tuuti nag, am naa tuuti sax lu ma ci sikki sàkka tuuti sax. Boo gisee may la am na tuuti lu ma ci kii, parce que comme roi des arènes mu ngi ci Modou Lo, te Modou Lo yaa ma gën a xam diggante moog Siteu combat bi, xam nga la Yàlla xam doy na. Waaye nag buum naa ko moom it, xam naa foofu danañ ci mës a ñëw, mais ci Franc tey ci la ñuy wax. Mais daal xam naa roi des arènes bu dee jugee na ci Modou, non, Franc moo koy récupéré waat. Xaw ma nag bu ci jógeewul Modou bàyyi ba xam loolu daal moom moo ma jaaxal. Kanaa li Aziz Ndiaye di teg nii muy empereur bi, bu fekkee Aziz Ndiaye teg na ko moom ci loxo Franc lay mujjee. Mais Modou Lo moom comme mu ngi yor roi des arènes bi, bu fekkee rëcc na ko laay wax nag, bu ko rëccee Franc dina ko récupéré waat ci lu gaaw, waaw, ci lu gaaw a gaaw.
Mais bon, à part Eumeu Sène, Franc mooy adversaire potentiel. Franc fi mu toll nii, kan mooy adversaire potentiel?
Franc adversaire potentiel mooy Eumeu Sène.
Wala kan la war a mën a xaar à part Eumeu Sène? Ban combat la war a mën a xaar ñu tàkkalikoo?
Amul xaar tàqaliko. Léegi Eumeu Sène moom bu jëlul Franc, Franc ak Sa Thiès combat la. Franc du bañ Sa Thiès.
Mais Franc bu amul Sa Thiès nag?
Bu amul Sa Thiès moog Alioune Seye numéro 2 combat la ba tey. Bu amul Alioune Seye numéro 2 mu xaar diggante Balla Gaye Tapha Tine.
Est-ce que Balla Gaye dina nangu loolu?
Non, ah, lu tax bu Balla Gaye du ko nangu? Balla Gaye Tapha Tine ñoom ñaar ku ci daan mën nga, ku ci daan ak ku ci daanu yëpp mën nga bëreeg Franc.
Xanaa déggoo Aziz Ndiaye li mu wax Siteu?
Lu mu wax?
Nee na ko booy yéen da ngeen bëri bruit.
Non.
Franc dafa bëri bruit de.
Non, Franc, non, bruit Franc.
Franc day wax.
Non.
Problème bi loolu la.
Non, Franc du wax, Franc du wax.
La Pikine yëpp loolu la ñuy coow temps yëpp.
Ma ne déggoo li ma la wax, dama ne Dama ne Franc waxu ko fi lu aay sa waay. Franc waxu ko fi lu aay lu mooy ñaanuma sens Eumeu Sène dañoo war a bëree.
Xanaa déggoo waa Pikine?
Lan la?
Ak waa Guédiawaye.
Lu ñu wax?
Nee nañ Franc li muy wax, Eumeu Sène champion la ko war a respecté.
Ma ne.
Jox ko cër.
Dama ne waa Guédiawaye Balla Gaye bi muy toll.
Bis bi bëri Balla Gaye. Laa ilaaha.
Ma ne dama lay wax rek, Balla Gaye laa wax bi muy toll ci guddi yi Franc guddi yi mu toll nii ba ci Balla Gaye di toll. Sa waay lu ne wax na ko fi. Balla Gaye lu ne wax na ko fi Franc guddi yi bu Franc toll nii bi koy.
Dafay saaga mbër sax, waaw.
Jeex na tàkk.
Saaga na fi mbër.
Lu ne wax na ko fi. Yaa may dégg.
Saaga par geste nag.
Modou Lo mi.
Par geste, par geste.
Par geste
Lu ñëpp mën a seede.
Waaye wax façon wax bu ne wax na fi mbër, mais lamb la woon rek, bu jeexee jeex na. Balla Gaye diggante mook Tyson seen signature contrat ba lu ne wax na ko Tyson, te Tyson mooy idolam. Ba lamb ji jeexee ñu nekkaat ay gayan. Balla Gaye mook Baboy lu ne waxante nañ ko ba ko bi jeexee Baboy ngi ni nekk ci ginnaawam.
Mais ay waxu Franc ak Sa Thiès, est-ce que benn? Ay waxu Franc ak Balla Gaye.
Déggoo li ma la wax, Franc lamb lay wax ak yow.
Maanaam Franc sa biir xol lay ubbi.
Non, Franc dépassé gu fi mbër de man.
Non, ko waaw, mais li muy wax moo def boo raw.
Non, man gisaguma Franc mbër moom wax pour dépasser la. Li muy wax cadre lamb la koy teg pour bëgg a bëreeg yow. Te mbër nag soo bëggee bëreeg yow.
Da jaay làmb ji.
Day jaay làmb ji, porte bu muy wut pour nga jël avance am dana ko def. Mbër fekk ji na fi mbër buntu kër mbër dóoranteeg moom pour ñu xeex, ñu xeex, ñu xam ne kii ñeme na diw, ñu tëgg seen combat. Kanaa léegi làmb ji lañ xaw a def li may wax toujours rek, CNG am na yu bëri yi muy indi mooy yàq làmb ji, mooy rey làmb ji. Franc tey toll na foo xam ne waroon na mën a dawal oto ba buntu kër Eumeu Sène xeex ak moom dem ñibbi.
Bu defee loolu waa Pikine.
Waa dégg li ma la wax. Loolu mooy indi combat bi nag. Xam nga combat bi su boobaa gars yi ne ko jël ko, corriger ko, mu jël ko. Loolu mooy coowal làmb. Gis naa fi combat Boucher ak Alaaji Mbay, combat boobu avant muy taxaw gis nga fi Boucher yor scooter am dawal dem Pikine mook Alaaji Mbay. Combat boobu coow loolu amoon, grand combat ba doon bëri jour combat boobu sax amu doon ko coow loolu. Làmb ji maanaam niñ ko tubaabee moo ëpp, mais jamono ji mbëri buñ doon buñ ñementee dëgg comme Franc ni mu ñemee Eumeu Sène tey, waroon naa mën a dawal oto ba buntu kër Eumeu Sène mbaaw xeex ak moom, xeex ak moom ba ñëpp koñ bi génn ñu ne Franc moo ñëw fii dëkk ci Eumeu Sène xeex ak moom, ñëpp ne Eumeu Sène jël ko, jël ko, jël ko, booy bi da corriger ko mu jël ko. Loolu mooy làmb ji sa waay.
Loolu dinañ ko yeggali. Diggante Modou Lo ak Siteu, dégg naa la sànq ba léegi, sànq ba léegi, sànq ba léegi, bis booy wax day mel ni comme da ngay sous-estimer Siteu.
Non, sous-estimer ko, mais loolu ba beneen yoon. Modou Lo maanaam boo déggee may la comme combat.
Da ngaa xeeb Siteu quoi yow.
Eumeu Sène Franc bi fu mu toll la bañ.
Noonu la Modou Lo bañee woon Tapha Tine, te la ma ca waxoon dégg gis nga ko.
Ma la Tapha Tine de, sànq laa wax, sànq ba léegi. Sànq ba léegi.
Fi ma lay waxee.
Saa bu ñu waxee.
Waa Lii indi wax ji laa lay wax.
lii ni comme si da nga ko xeeb wala.
Lii indi wax ji laa wax, dama ne.
Ñoom ñaar combat la.
Modou Lo dafa bañoon Tapha Tine dem jëli mbër muy Siteu, mais moo combat Modou Lo Siteu kenn yaakaaru ko.
Mais ak ni nga ko waxee day mel ni comme si yow da nga xeeb Siteu.
Non, Siteu mbër la, waaye dama ne Modou Lo bi muy jël Siteu kenn xalaatutoon ne Modou Lo dina mën a bëri Siteu. Boobu Siteu ñu ngi koy dox diggante mook Balla Gaye ba ñëpp naan Siteu Balla Gaye.
Waxuma làmb ji de, dama ne daa mel ni comme da ngaa xeeb Siteu laa.
Non, xeebuma Siteu, Siteu mbër la.
Da nga yaakaar ne Siteu mënul daan
Modou Lo bi mu koy jël yaakaaree wuñ ko woon. Eumeu Sène na jël Franc ñu bëree.
Waxuma loolu, yow comme da nga yaakaar ne yow sa jëm bopp, yow sa jëm bopp, comme da nga yaakaar ne Siteu ah.
Siteu non, maa la dig boobu da ñu def si.
Waxuma loolu de, ma ne da nga yaakaar ndax Siteu ndax mënut a daan Modou wala.
Sa baaraam teg. Waaw, di sant gars yi rek, ami internet yi nga xamante ne bi ñoom ñooy seetaan Delta 221. Wax na leen caaxaan, xam nga làmb kese la ñuy wax, waxuñ pour tuuse kenn, mais làmb rek lañ fi wax. Waaw, te lii mooy neexal làmb. Mbër suñ ñemee dañuy dëkkowante comme ni ko mbër yi daa defee bu njëkk. Man lenn dong laa ñaan CNG. Nañ wàññi article tubaab yi ñu dugal ci làmb ji sa waay yi. Làmb dana am dëkkante, yaa ngi dégg, làmb dana am ci biir géew bi, mbëri samp ndënd, kii fel sa ndënd, ngeen dóorante ku ñu ne ñii ñeme nañ. Loolu mooy làmb sa waay, buñ ñu ko yàqal. Article yi bëri yi day rey làmb. Nañ bàyyi làmb ji, oyofal article yi ba nga xamante ne bii mbëri buñ ñemewante dañ dëkkante, ñu xam ne ñii ñemewante nañ sa waay. Di gërëm gaa yëpp nag, di leen sant, di la sant.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ak li ma jaaxal mooy que ne face to face Modou Lo ak Siteu, ñoom ñaar dañoo war a jàkkaarloo.
Cey cey boobu face to face.
Le 29 dégg naa.
Siteu loolu rek non.
Te soirée Sidy Diop ba Zénith.
Combat seen.
Xaw ma nu ñu koy waxee.
En Zénith lañ koy jàkkaarloo.
Zénith xaw ma Zénith.
Sénégal la waroon doon seen premier face to face bi, Sénégal lañ ko waroon a defee. Loolu mooy noonu ñoom ñi al Non, ñi tëgg combat boobu waa kii nu mu tuddati sax.
Est-ce que duñ ko yóbbaat Gambie nga yaakaar? Waa Jàmbaar.
Jàmbaar production. Su ma leen doon ñaan seen combat Siteu Modou Lo, première face to face bi nañ ko indi fii Sénégal.
Non, lii Cheikh Ndiaye dina ko dégg.
Non, man Cheikh Ndiaye koy jox.
Ak Mansour.
Ak Mansour Ba, Mansour Ba.
Papa Sow.
Modou Lo seen Seen première face to face nañ ko indi arène nationale, journée nocturne, def ko entrée bu même bu dee ticket 2000 francs, billahi ay millions lañ ci rek.
def ko entrée. Day fees.
Stade bi day fees dell, te booba day jaay làmb ji, dina ko gën a indil ampleur boo xamante ne bii sa waay non mënoo xam ni mu tolloo.
Jaajëf gars yi, nii la chaque jour ñuy ànd ak yéen fii ci Delta 221. Yokk leen abonné yi tey xaar chaque jour li nga xamante ni moom moo di combat yi nga xamante ne ni saa su nekk ñu ngi koy waxtaanee fii ci Delta, man ak ñàkk caa.
Gis naa gars yi ñu ngi ma doon laajte quoi, namoon nañ ma, mais bëggee daal biir waa internet Delta 221, fii sama kër la, man fii sama kër la. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan wax laa leen ko ngeen gën di abonné, di leen abonné gars yi. Abonnement yi mooy jàpp ci chaîne bi pour ñu xam ne yéen ni ñuy liggéey kontaan ngeen.
Partage.
Di ko bës jëm baaraam boobu, bu leen ko xeeb. Gis nga baaraam boobu ngay def nii, sa baaraam bës rek, du la coûter dara, du ko la dara. Comme yaa ngi seetaan vidéo rek, waa bësal commentaire lenn fekkee te wax naa fi lenn loo xam ne négatif na, nga commenté, corriger ma ci commentaire yi ne ma Ne ma sa waay lii nga waxee nii nga ko war na.
Tamit ñu ngi jégalu. Day jum naa rek.
Waaw, loolu la quoi, mais lépp lu ñu fi wax pour defal làmb la rek. Sant leen baax, di leen gërëm sama gars yi, jaa ngeen jëf.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg.